Tasaaroo yomb nag, yomb yomb. Moom nit dalay mere rek, raaxaloo ci biir nit ñi rek rey la. Nit dalay mere, du ci yem, mënu ko def, mais mu santaane ñu ko def. Te mbokk yi, dañu waxoon dey ci làmmiñu Sayduna Muhammad, sunu borom wax ko ko ni ko ku rey nañu ko rey. Mais ñun sunu lislaam jar na xoolaat. Yàlla wax loolu, ay doomi jullit jug def intervention ni non. Mooy lan? Yàlla moom dafa soxor. Waa ki dee ba pare nag, moo tax mu wax sunu boroom moom tabaraka wa taala ci alxuraanu karim, ci xutba imam tey, mu ni Yàlla nee na képp ku rey nit te bi nga ko reyee yaa ko tey, mu ni takkal say bagaas, xam ni safara nga jëm. Mais ñun gëmuñu ko. Imam waxaat ci xutbaam tey nii, Yàlla wax na ci alquranul karim ci waa kër yonent Yàlla Lóot: wa luutan iz qaala li qawmihi ataatuuna alfahishata ma sabaxakum biha min ahadi min alaalamin innakum la taatuuna rijala shahwatan min duni nisaa bal antum xawmun musrifuun. Allahu akbar. Yàlla nee na ñi njëkk a def ngóor jigéen ci kaw suuf mooy waa kër Lóot. Bi Yàlla di duma jabarama nga ca, parce que programme bi Lóot teg jabaram moo ko yàq. Mais nañ déglu bu baax mbokk yi, yonent Yàlla Lóot ak yonent Yàlla Ibrahima ñoo bokk benn jamono, ñoom ñaar. Ibrahima Sénégal, Lóot beneen réew, ma bañ a tooñ. Ñuy def ngóor jigéen, Lóot wax ñu lànk. Yàlla ni Jibril: jëlal 11 malaaka ak yow, ngeen di 12, ngeen dem Sénégal ci waxin, nga jaar ci Ibrahima, nuyu ko, ziar ko, ni ko yaa ngi jëm dëkk sàngam ca waa kër Lóot, da nga leen di alagi. Fekk Ibrahima amul benn doom. Allahu akbar. Am na riwaay yu indi yooyu ci sharxu yi, am ñu ni déedéet, boobu fekk na Ismaayila juddu na, waaye coow bari na ci. Malaaka yi biñ ñëwee kër Ibrahima, dañoo nekk doomu aadama comme nit. Ñu ñëw, mu recevoir leen, mais ni mu leen gisee mu jàpp ne ñi ay kilifa lañu. Mu wax nañ leen defaral añ gaaw. Ñu daaneel benn xar miswi ko, mu recevoir leen ci saalam, ni leen bismillah, xéewlu leen, bu ngeen paree ñu door a waxtaan. Te malaaka du lekk. Ñuy xool ñam wi di ko xool, mun leen da ngeen di lekka. Yàlla ne Jibril, mu naa mun ko gaawal, waxal ak moom gaaw. Jibril ni ko Ibrahima, man la Jibril, kii mooy diw, kii mooy diw, kii mooy diw, kii mooy diw. Mun ah, ni ngeen ñëwee tey laa xamul lu xew. Mun ko Yàllaa ni nañ fi jaar nuyu la, ñu ngi jëm réew sàngam, dañ leen di alagi waa kër Lóot. Fekk jabaram mi ngi nekk ci ginnaaw fenêtre bi, mu dégg loolu, mu ne alhamdulillah, Yàllaa ngi alag ay noonam. Yàlla ni Jibril, arrêté li nga doon wax, waxal soxna si ni ko danaa ko may doom, yonente lay doon. Doomam boobu danaa ko may doom, yonente lay doon. Sëtam boobu danaa ko may 12 doom, ñëpp yonente la ñuy doon. Waaw, lu tax Yàlla defal ko loolu? Ndax dafa kontaan ci alkande ay góori jigéen. Mooy kan? Mooy Isaaqa, yonent la. Isaaqa mu jur Yanquub, yonent la. Yonent boobu di Yanquub am na 12 doom, ñëpp yonent lañu. Ca la yonent Yàlla Yuusufa bokk. Waa mbokk yi, Xool leen loolu ci Alquranul Karim. Yàlla def ko, ñun ñu def silence absolu. Kenn nangu ci wax. Raay rek raay, mais kenn waxul. Parce que ku jëm rue 22 ci jumaa ji, ci mooy jàkka yi sanc ba, mais nii moo gën a gaaw, nii baax na, nee baax na, mais bii moo direct, bii nii moo direct. Bee da nga dem, mais da ngay def nii defaat nii. Bee da nga dem, da ngay def nii defaat nii, mais bii moom da ngay génn rek ba ci biir jàkka ji. Kon nañ ko wax. Imaam nag ni kon jot na waajur yi, kilifa yi, ñun ñëpp nu jugandoo artandoo. Mooy lan? Mbirum góor jigéen. Mbokk yi, loolu day mooy premier xutba imaam tey jii, incha Allah, ci aljuma ji. Ci ñaareelu xutba bi, imaam ni ginnaaw bi mu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni yéen nit ñi nga xam ne yéen a gëm, ñu ne waaw, mu ni Yàlla nee na ngeen topp ko te déglu Sayduna Muhammad. Yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasul. Gëm leen Yàlla, sopp leen yonent bi, wa ulil amri minkum, ak seen kilifa aada ak seen kilifa diine. Ulil amri foofu da nga koy firi ñaar: da nga koy firi ñi yore état, mais da nga koy firi ñi yore côté diine. Parce que ñu suñ réew diine dañ koo tasaare, kilifa yi dañu bari, dañu bari, dañu bari. L'islam benn kilifa la am, mooy Seyduna Muhammad, amul ñaar. Mais Sénégal, ku wax dëgg yaay noonu nit ñi, ku wax caaxaan yow la nit ñi bëgg. Mbokk yi, lii ba kañ? Kilifa, kilifa, dëggal, kilifa diine yi mel ni c'est le pluriel. Kilifa diine yi, non, non, kilifa diine c'est le singulier. Kilifa diine mooy Seyduna Muhammad. Ku dul yonante bi njaboot nga. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraanu Karim ci xutba imaam tey: yéen ñi gëm, ñu ne waaw, mu ni topp leen Yàlla te gëm ko te déglu Seyduna Muhammad ak seeni kilifa. Waa léegi bi ñu demee nag ba sunuy kilifa ci côté yépp ni Yàlla bëggee doxuñu ca yoon wa, Yàlla ne bàyyi leen ñëpp te dellu siwaat ci man. Fa in tanazatum fi shay'in, lu ci topp? Fa rudduhu ila Allahi wa rasuli. Jeex na. Yàlla ne bu ngeen demee ba mu toll foofu, ñu ne waaw, mu ni bàyyi leen ñëpp te ñëw ci man te déglu Seyduna Muhammad. Kon mbokk yi, ci sunu xutba tey, imaam mi ngi delloo si waat nit ñi, di delloo si boppam, di wone ni mbon tasaaroo na, rey bari na, carte bari na, ngóor jigéen bari na, sàngara bari na, waxante lu bon bari na. Mu ni jot na nag ñu def stop. Imaam ni ñi tudd ulil amr nañu wax. Am na koo xam ne waaye kii làmmiñ bi dafa réew, waay na arrêté, waay bu ñu fonto waay, parce que man la. Mais am na ko xam bu waxoon rek mu déglu ko. Waaw, ñooñu nga xam ne ñoom la ñuy déglu nañ wax. Mbokk yi, lu baax amul kii ko war a wax, kii waru ko wax, déedéet. Alxikma daalatul mu'min xaysu wajadaha axazaha. Lu baax alalu jullit la, fu mu ko fekk na jël. Imaam ne mi ngi jéggul Yàlla ay bàkkaaram, di leen jéggul seen bàkkaar.
وتناول المخدرات. قال الله تعالى في قوم لوط ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. قال الله تعالى إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الخمر أم الخبائث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أمرين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا، كتاب الله وسنتي. وأما سنته هي أسوتنا، وكتاب الله فيه دواء لكل داء. لذلك لو تعرضنا آية القتل نجد فواتحها تبدأ بالإيمان. قال الله تعالى: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. وقال أيضا: وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله، إلى آخر الآية. عباد الله، إن أول نقطة لدواء هذا الوباء غرس الإيمان في قلوب أبنائنا وتعليمهم مبادئ الإسلام والحياة الروحية ومحاربة المخدرات في جميع أنواعها ومحاربة الفقر. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. وقال أيضا: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يغفر الله لنا ولكم.